أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المنتجبين الميامين. Yéen mbokk, وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen. Mbokk yi, lii nga xamante ni moom laa dugal ni mooy xët mi, dama ci bëgg def leeral ci li nga xamante ni sama doom baay bi Lamine Touré da koo comprendre wul. Xam nga ñun li ma wax ci suba, bu dégguloon loolu, loolu waroon na ko doy, war na doyloo ci li ma ko wax, waaye xawma lu tax nangoowu doyloo ci loola. Dama ne bu dee ahlu sunna la ñu, lu dem ci hadis bu sanad bi wéree, hadis bi wér na, bu fekkente ni sax matn bi am na ay ishkaal, mais comme sanad bi wér na rek, dinañu fexe wutal loolu lay ba mu mën a sax. Dama ne chia yi loolu du suñu démarche. Ñun xam nga lan moo gën a jiitu ci ñun hadis, lan moo ci gën a jiitu ci ñun? Loolu mooy matnu bi. Matnu bi nag pour càmbar ko ndax wér na wérut, loolu mooy xam-xam dëgg, ndax boobu xeetu xam-xam yu bëri dinañ ci dugg. Ngeen jéggal ma, dama am appel, lool moo tax mu dog, mu am dog-dog. Dama ko ne Mohamed Lamine, matnu moo jiitu lépp ci ñun, ndax càmbar hadis si matnu moo jiitu, moom la sahaaba yi def, loolu mooy sunna, loolu mooy kitaab. Bu ñu sukkandekoo ci laaya bi, in jaakum faasiqun bi naba'in, faasik bu ñëwee ak information, alquran waxul nga sandi waxam, waaye dafa ne fatabayyanu, na nga leerlu. Te matnu ci teetu xam-xam yi, par exemple, bu ñu nee yenente dafa déliré, pardon, dañ ko njabar jamono yële, bu ñu nee dañ ko njabar, bu ñuy discuter ci loolu, dem nañu ci sababu nuzul laaya bi, waaye dem nañu tamit ci taarix. Loolu mooy loolu dafa fekk yenente Makka la saar boobu wàcc, ñaari saar yooyu, te Madina la ñu wax ni mbir moomul foofu la xewe. Kon gis nga, dinañu xool balaaxa aliyaat yi yëpp, dinañu xool mante, est-ce que lii yelloo na ñu wax ko ci yenente? Est-ce que lii wax dina jóge ci yenente? Est-ce que lii jëf ab yenente ki ñu tuddee maasum ndax dina ko def? Yooyu yëpp dinañ ko càmbar. Matn bi dinañ ko xool, ànd nag alquran wala àndut ak moom, ndax yenente moo ne lépp lu ñu wax ni man yenente man maa ko wax ànd nag alquran, loolu sama wax la. Waaye lépp lu ñu wax ni man maa ko wax te jiyoo na alquran, du sama wax. Kon donc loolu leer na. Kon donc boo xoolee matn bi, ñun moom la ñu gën a jiital ko sanad bi, ndax wax naa leen ni Jàngat hadis fi isnaad, Ibnu Sirin nu mu ko waxee, nee na daawuñu woon natt hadis ak isnaad. Te Ibnu Sirin ci qarnu sadis foofu la judd, ci la judd. Nee na daawuñu ko natt, fitna moo lëmb. Après ci la ñu wax ni na ngeen indi seeni rijaal yi, ñu indi seenu rijaal. Bu ko defee ñu jël hadis ahlu sunna, ñu bàyyi hadis ahlul bida. Non seulement yàggut, mais saxaaba yi jëfewuñu ko, yenente jëfewu ko. Kon donc xam-xam bu juddu la ci lu mujj. Nga xamante ni mooy sunna, mooy matnu hadis bi, mooy sunna. Moo tax chia yi dinañu jàngit ci isnaad, dinañu jàngatee foofu, waaye fu ñu koy gën a jàngatee mu gën a am solo ci ñoom, loolu mooy matn bi. Kon isnaad bi bu dee sax malaaka moo fa nekk, te fekk matn bi matn bu yàqu la, chia yi duñ ci sukkandiku. Waaye bu dee sax iblis, seytaane, moo nekk ci isnaad bi, waaye matn bi wér, dinañ ci sukkandiku. Loolu moo tax sharhu kaafi boobu Mazandarani bi Lamin indi ni ñu ne hadis bi hadis bu wér la, te pourtant waa ji fenkat la. Moom personnel am, personnel moom saxsiyaatam moom kazaab la. Waaye hadis bu mu indi, hadis boobu matn boobu matn bu wér la. Lamine Touré, del di comprendre, del di dégg. Vraiment, ay bañ ay nit wala jàppante ay nit, loolu bu mu tax nga dëng. Loolu laa lay indil nii façon mu ngi ci Buxaari yi, mu ngi ñëw. Xam nga damay doon wax ni bu dee Iblis sax moo nekk ci sanad, bu wéree rek dinañ ko jël. Waaye bu dee malaaka moo nekk ci sanad mu yàqu, ñun duñ ko jël. Yàgg naa ko wax. Misaal bi mu ngi nii, mu ngi ci Buxaari. Mbokk yi, ñu dem ci Buxaari. Yenente jam na seytaane mu wéral waxam, hadisam. Abi Hurayra indi na ko ci al Buxaari. Ndekete yo dinañu jam raawi bi ci fenkat la, waaye lu mu indi lu wér la. Voilà, ñun noonu la, ñun lu ñuy def yépp mun nañu dugg ci seen téere wéral ko. Mu ngi ni, boo jëmee ci baabul wikaala ci Sahih al Buxaari, hadis bi solo nañ ko ci Abi Hurayra, nee na yenente daf ko dénk muudum koor. Nee na mu am ku dikk muy ñëw di ko sàcc, di jël loolu ndànk-ndànk. Nee na ma daal di ko jàpp, ma ne ko naa la yóbbu ci yenente bi. Mu ne ko dimbale ma, yërëm ma, ndax man ku soxla la, ku ñàkk la, te am na njaboot, war naa leen dundal. Mu ne ma daal di ko bàyyi, ma dem ci yenente bi. Abu Hurayra mooy wax loolu. Yenente daal di ma wax, yow Abu Hurayra, loo def ak ki nga téye démb? Mu ne ma daal di ko wax ni, waa moom de wax na soxla bu metti, aajoom bu metti ak njabootam, ma daal di ko yërëm, ma daal di ko bàyyi mu dem. Yenente ne ko, ah, moom de dina delluwaat de, fen na, lu mu wax de fen na, waaye dina delluwaat. Nee na ci laa xam ni waa ji dina ñëwaat, ndax yenente ko wax, maa yantiqu anil hawa. Dina, nee na waa ji ñëwaat encore, ma xaar ko, mu daal di dikk, muy jël ay lekk, maanaam zakaat yooyu.
Mu ne mu daal di ñëw, bu ma ko xaaree muy jël, ma teyawaat ko. Ma ne ko dama lay dem jëmbal yenente bi. Mu ne ko bàyyi ma de, nga dimbale ma, nga yërëm ma, ndax man borom njaboot laa. Waaw, du ma delluwaat. Ma daal di ko yërëm. Mu ne ma daal di ko yërëm, ma daal di ko bàyyi. Mu ne ma jóg, ma dem ci yenente bi. Yenente ni ma Aba Hurayra, sa ngóor si noo def ak moom? Mu ne yenente, ah, waat na soxlawam de, yërëm naa ko, bàyyi naa ko. Yenente ne ko ah, fen na de, waaye dina ñëw. Nee na ma daal di ko xaar, mu ñëwaat ñetteel yoon di jëlaat. Ma ne ko léegi moom bii ñetteel yoon duma la baal mukk, ci yenente bi laa lay yóbbu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waa ji daal di ko naan bàyyi ma, ma jàngal la li nga xamante ni ya dina la njëriñ ca borom bi subhaanahu wa taala. Ma ne ko lool mooy lan? Mu ne ko boo tëddee sa kaw lal, jàngal ayatul kursi ba mu jeex, fu mu jeex, aaya bi tàmbale ba mu jeex. Nee na Yàlla dina la ëtt, dina la sàmm, doo deñ ci loola, te dina la seytaan du la jege ba ci suba. Nee na ma daal di ko bay. Yenente daal di ma wax, ah, sa waay ki nga jàpp du mu def? Ma ne ko yenente, moom jàpp na ni moom lu mu jàpp, yaani zaam, dafa jàpp ni moom dina ma jàngale ay baat yoo xam ni dina ci njëriñoo ci borom bi subhaanahu wa taala. Ma daal di ko yërëm, ma bàyyi ko mu dem. Mu ne ma daal di ko yërëm, ma bàyyi ko mu dem. Ci loolu nga xamante ni wax na ko, dégg nga. Nee na yenente ne ko loolu mooy lan? Abu Hurayra ne ko moom seytaane nee na moom waa ji, waaw, parce que doonagul seytaane. Mu ne ko waa ji daal nee na boo tëddee sa lal, jàngal ayatul kursi fu mu tàmbalee ba fu mu jeex, nga jàngal ko ba mu jeex. Nee na bu ma ko jàngee du ma deñ ci ottu borom bi, Yàlla di ma ëtt, te seetaan di ma jege ba boor set, te jàmm rek lay am. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la ko yenente wax ni ama innahu qad sadaqa, nee na wax na dëgg de, wa huwa kadubun, fekk moom fenkat la. Personnalité seytaane bi fenkat la, waaye li nga xamante ni moom la riwaayal loolu dëgg la, dégg nga. Kon donc gis nga loolu moo tax nit dina wax riwaaya te fekk moom ci boppam fenkat la, waaye li mu wax loolu mu nekk dëgg, dégg nga. Kon lii laa indi lu mu gis ci sarha boobu, façon bi moo fi nekk Bukhari. Abu Hurayra seytaane jàngal ko ayatul kursi, te lu mu ko jàngal loolu dëgg la. Yenente ne ko seytaane moom ci boppam fenkat la, waaye li mu wax ni moom loolu dëgg la. Mais Mazandarani ci sarham loolu la wax. Léegi lan la ci Lamine bëgg a wax?
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Cheikh Yaxya, ñoo ngi leen nuyu baax, la ziare, la jox sa wàccuwaay. Waaw, fan yi dañoo xawoon a tawat, moo tax gerte gi moom ñoralu mbay mi moom bu commencé rek naaj bi changé, mais Yàlla baax na. Xam naa ni feebaroon nga fi, maanaam défendre nga ahlul bayt, waxtaan sa ahlul bayt, Ba feebar, xam naa ni boo amul sens di nga feebaraat. Gis naa ni daal am na yenn audio yoo xamante ni wala yenn waxtaan yoo xamante ni moom jarul yenn taaliqaat yi. Tey dem ba audio yi bari rek ngay wàccee te du am daal sens, day nekk karaq naalal ma. Cheikh Yaxya, maa ngi lay ziare waat ba. Nit ki booy def si moom mu waajaxa ngay taaliqaat, nga def taaliq si ay audio wala nga def niqaas wala lu mën a tudd rek, doon na baax ngay xam mawqifam, maanaam ngay xam kii lan la, kii kafe la, xamante ni boo nee kafe gi ñun la ñuul la, wala kii meew la, boo nee meew ñun la weex na. Ko defee da ngay xam kii lan la, nga mën kaa tontu ca lam ne. Mais koo xamante ni xamoo lan la, benn mbokkam daf ko waxoon ci groupe hôpital tasawuf, ñu defoon fa waxtaan ba pare, gaayam yi génn ni ko dañoo xamul lan nga, loolu moo tax si audio day naqareetee, buñ xamoon lan nga rek waxtaan ak yow dina neex. Xamante ni mënoo wax ni wahabi la, mënoo wax ni tijaan ñaseen la, mënoo wax ni chii la, mënoo wax leen la, kooku day naqare waxal lool parce que doo ko mën a jaar fenn. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi sonaluñu ko woon te déedéet, munaafiqu ñoo ko sonaloon, xamul lu mu leen di def, xamul lu mu leen di def. Moo tax loolu bu la ko Yàlla pikiree moom pour nga mucc si moom day jafe lool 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 lool. Zaaru Mansour Samb googu moom xamante ni day def te silsila bu am solo, te encore rek da ngay xam kii lu mu nekk, da ngay xam ni Mansour Samb mii salaf la, wahabiya la, macha allah, nga mën ko tontu ci cadre boobu. Keneen ñëw xam ni ki tijaan yi la, nga mën ko tontu ci cadre boobu. Mais koo xamante ni xamoo lan la moom nga bëgg wax ak moom, wala xam na ni am jot laa ko tudde. Xam nga silsila boobu toujours dama la koy wax, maanaam am na yoo xamante ni jërul taaliq. Waxoon naa la ko bi ngay def sa dernier débat di def muqaarana bayna al Buxaari wa Kafi, ma ni ka sharq wal garb, ndax mawaqif yi dañoo wute lool min kullil jiha. Mais boo xoolee tey unwaan silsila boobu mooy ay ahadis la yu nekk ci kutubu siya, ñoom gëmuñu ko, dañ ko wetti. Ay ahadis la yu nekk ci kutubu siya yi, peut-être mi ngi ci kutubu sunnit yi, mi ngi ci kutubu siya yi, mais ñoom ñu tourné waat weddiwaat ko. Ñu ne comme ban xadis, benn xadis bi wax ni Seydina Moussa daf doon sangu teg yére xeer ba daw ak yére ya, mu génn di daw, gaay naan ah ndekete kat Moussa góor la. Mu loolu tamit mu nee na yow loolu gëmoo ko, danga ko weddi. Loolu yaakaar naa ak tag madx la. Ñu nekkoon problème ba mu ñu ni loolu dafa nekk aqida chia, macha allah. Te loolu kenn ku ne xam na ni zaaru kii yooyu moom bu dee chia dañ koy dagal si fële, xaalis bu mën a jóge rek moom dañ koy këjj fële ne. Amaa li ñuy wax zaar ahadis yooyu nga xamante ni tey dafay nekk ci kutubu chia yi wala mu nekk ci kutubu sunnit yi, bu dee comme misaal lu mel ni bixaaru anwaar nga xamante ni 100 mujallad la ak 10. Xam nga loolu nekkul lu ndaw. Mu ñu tuddi ko géeju leer yi. Xam nga géej, Imaam Khomeini li mu waxoon rek, mu ni géej moom lu ne ngi ci biir, lu lay njëriñ, lu lay jëriñ mi ngi ci biir, lu lay gaañ mi ngi ci biir. Borom téere bi nag loolu la waxoon, mu ni téere bi muy bind, binduma ko maanaam pour ni lépp lu ci nekk wér na, maanaam lépp lu ma dégg ñu ni benn imaam wax na ko ci ay imay rek dinaa ko indi.
Lu ma mës a dégg rek ñu ni diw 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 imaam wax na nangam, dinaa ko andi si biir téere bi. Bu ngeen paree nag yéen a xam, ngeen xool li nga xamante ni wér na si, du ngeen koy def aqida, ngeen dugal ko seen téere aqida yi ngeen gëm ko, nga xamante ni wérul ngeen tege ko à côté. Opposition yi bëri na si, du kër yi ak yeneen ak yeneen yu bëri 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 si téere yi. Li problème bi kay mooy nga def ko aqida, te kenn ku ne xam na ni loolu moom si côté tasayyu moom dañ koy dàq mutlaqan, doon ki sax tey am si côté bi. Boo tax daal jërul gudda, am na yenn yoo xamante ni daal yaakaar naa da yàq sa temps rek, yàq sa temps rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar bu baax a baax, di la jaajëfal, di kontaan ci yow trop si sa taalikaat yi. Wax nga dëgg de, ragal naa ma jël ci jëlaat ci feebar ko. Voilà, wax dëgg Yàlla, sama benn goro colonel la ci armée Sénégal, xam nga mos nga koo xam, war xam nga ko sax. Colonel Cissé sama magi soxna la, bu nekkoon ci ambassade Sénégal ci Tahran, moo nekkoon attaché militaire ci foofa. Man ak moom ñoo doon def weekend ak ambassadeur Gambie Kaba Bajo, comme ñoo bokk West Afrique te suñu Sénégal bi la. Bu ajuma jotee ñun ñëpp, colonel Cissé, Kémo Cissé, foofu la ñuy dem def ajuma añ. Te ñoom ñaar yëpp militaire la, Kaba Bajo militaire la ci jamono Yaya Jammeh 2009. Ma ne ko est-ce que yow foog nga ni Amérique mun na ñëw rek mu songu Iran? Mu ne ma déedéet. Mu ne ma man lu dem ci wàllu xare jàng naa ko ba Pentagone, mais gisuma fenn fu Amérique mën a attaquer Iran. Nee na ndax balaa ngay xeex ak nit xam nga ko, comme li nga doon wax rek, balaa ngay def nikaas ak nit mbaa nga koy taalik nga xam ban couleur la am. Mais koo xam ni mboolam couleur yëpp am na ko, léeg-léeg nga ne lii la, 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 kooku du neex a tontu. Wax dëgg Yàlla. Colonel Cissé ne ma réew balaa nga koy song da ngay xam ñaata nombre militaire la, nga xam ay site stratégique ci moom, nga xam lu mu yor ci ay gànnaay, ay arme, nga xam arme yooyu nga soo koo mën a. Yow koo xam ni xamuloo ko day jafe trop. Moo tax léeg-léeg ba boo nekkee benn groupe wahabi buy ñëw pour lëntal, daf lay naan en tout cas daal man duma suufi, duma chia, duma kii affaire kuréel, man nekkuma fa, mais en tout cas man kitaab ak sunna laa jàpp. Parce que day bañ nga xam fan la féete nga man koo jam. Mais te loolu sax du nit ku yëfu nit ku baax, comme li nga wax rek. Waaw, nit moom waaw da nga war a am fi nga téye, nit ñi xam na kii de fii la féete. Ça c'est très important.
Waaw, Cheikh Yaxya, ñu lay nuyu ba la ziar. Déet, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko njëkk jàngale ko rek xaswa Badar, avant gars yi di départ di démarrer xeex bi. Booy yooyu mu jàppoon, laaj leen yéefar yi ñaata la, booy xamuñu, mu laaj leen ñaata la ñu lot say gileem yëpp pour bëgg a xam seen adat bi ñaata la ak position bi taxawee yooyu, door a départ, door a démarrer ñoom pour xeex. Doy na waar daal moom daal.
Bu ma sañoon daal, bu ma sañoon ngay wàññi di bës numéro. Dañu daje woon ci benn groupe mu hôpital tasawuf, ñu def benn waxtaan. Yàlla xam ne avant waxtaan bi àggal, li ma jël si ay nit suuf ni ma kii daal buñ sañoon nga bàyyi ko noonu bu ko muy leer nit ñi lan la, bu ko nit ñi di xam lan la. Te ñi ma ko doon wax ñëpp Yàlla xam nañ si bëri ay ñeseen lañ, Yàlla xam na ko. Bu ko nit ñi di xam lan la, ñu door wax ak moom. Loolu mooy dëgg.
Wallahi Cheikh Moussa, li nga ma wax ni am na benn mbokk bu ma jël ci suuf tamit wax na ma lu mel ni lii. Mu ne ma kii jarut ngay teye numéro mu ne ma jaru ko. Voilà. Donc vraiment yéeme na, yéeme na quoi, parce que doo xam lu mu bëgg, doo xam fu mu féete. Donc da ngay dafay wax xam naa te fekk xamut, dafay wax xam naa te fekk xamut. Voilà. Moo tax bu ma nee man naa dugal ci texte, na nga dugal texte, man duma ko def. Soo bëggee xam kay da ngay laaj, mais doo ñëw nga lëntal ba pare nga ne xanaa créé yi la, lëntal ba pare nga ne leerlul, na nga indi lu leer. C'est pas ça. Yow mii nga xamante nii, yow mii nga xamante nii, yow yaa wax lii ak lii ak lii la, yow yaa warloo nit ñi nga indi ay hujja tegal ñu ko. Waaw, loolu dafa am solo. Maa ngi lay jaajëfal.